Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, yéen ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV, yaakaar naa ne tey ñoo ngi fii arène nationale. Fii ñu toog nii, fii la Eumeu Sène bëri woon ak Bombardier, am ndam si kawam pour la deuxième fois. Tey nag ñu jël si suñu papa. Wax dëgg Yàlla, mu nekk papa joo xamante bi nii référence la ci biir làmb, macha Allah, ci kàddu gi ak ci yar bi ak ci disponibilité bi. Ñu fas yéenee waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa moom mooy ménagère ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, muy Père Ibnou. Yaakaar naa ne ñëpp xam ko ci làmb, ñëpp xam ko ci réew mi. Tey ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci combat bi passé seen diggante ak Bombardier, niñ amee victoire ci kawam. Yaakaar naa ne am na ñoo xam ne surprise la ci ñoom, am na ñoo xam ne du surprise ci ñoom, parce que Eumeu Sène daan Bombardier, daanan ko, daanaat ko. Yaakaar naa loolu du surprise ci moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan wi. Père Ibnou, maa ngi siyaar.
Waaw, maa ngi lay di sant, waaw, di leen nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, yéen waa Seen Lamb TV. Waaw, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen gërëm seen teewaay fii.
Waaw. Macha Allah, am na solo. Père, sa mbër bëri woon ak Bombardier 2018, am ndam si kawam. Revanche bi ñu tëggaat ko, Bombardier jóge si Balla Gaye, am victoire si kawam. Mu nekk combat boo xamante bi ni Eumeu Sène jóge ci deux défaites, Bombardier jóge ci benn victoire. Combat bi diis ci benn côté bi ci kaawu Eumeu Sène. Eumeu Sène am ñaari avance, benn bi nara nekkoon keroog le premier. Te olof yi dañ ne xupp yar bu njëkk bi day dal. Nan ngeen waajale combat bi ba ñëw, avant ngeen di ñëw ci stade bi, nu ngeen doon préparé?
Ah waaw, làmb ji, maanaam sunu combat ak Bombardier, bon, préparé nañ ko comme ni ñu ko daan préparé. Waaw, parce que ñun vraiment du ñu négliger benn benn combat. Bon, Eumeu Sène nekk nag ay entraîneur am, ay staff beeg yëpp toog nañu waxtaan. Bon, jël nañ suñu stratégie boo xam ne moom la ñu war a bëri ak Bombardier. Ah, Yàlla def na nag stratégie bi lu baax la ci daal. Parce que Bombardier xëy na peut-être ba muy ñëw, ah, dafa woon na ne day daan Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène naka jekk fu mu mës a toll doon na ko wax na ko dama lay daan. Waaw, demoon na sax ba Eumeu di ko wax naan ko yow maa la ëpp doole. Waaw, loolu yëpp nag c'est parce que ci entraînement bi la aussi. Waaw, amoon na daal vraiment hygiène de vie. Bon, lamb nag dafa nekk lamb. Bon, tant que combat jeexagul moom doo mën a wax dara. Mais ñun déjà stratégie bi ñu jëloon, ah, xamoon nañ ne waa ji dana daanu ci piège bi. Effectivement, waaw, effectivement loolu moo ko dal. Waaw, loolu moo ko dal.
Macha Allah, mu nekk loo xamante bi nii keroog dama dem kër Eumeu Sène, jël ñoom Tyson 2, jël ñoom Doudou Sané, jël ñoom Boy Kaza sa bokkal ñoom, ñu ne ba bi ne suba la combat bi sax, xaw ma ginnaaw suba, dañu dem si géej gi ne kaay leen ñu tantewaat PS bi nga xam ne moom la ñuy tegal Bombardier.
Ah waaw, parce que loolu yëpp ci stratégie bi la bokk rek. Mooy comme ni ma la ko waxee rek. Bon, parce que lamb moom doo ko préparé ci benn bés. Da nga ko préparé pratiquement boo xasee ba jël avance rek, li ñuy wax naan ku jël avance tëdd pomme. Bon, effectivement loolu ñun loolu la ñu def. Bon, bi ñu jëlee avance bi, bon, continuer nañu def suñu entraînement, parce que ñun toujours ñoo ngi entraîné, ah. Parce que géej gi mi ngi suñu wet, Yàlla def na suuf si aussi, gannus gi lépp mi ngi ci suñu wet. Waaw, ba nga xam ne bon, dem nañu def nañ suñu préparation. Bon, comme li nga ko waxee rek, def nañ suñu stratégie. Stratégie bi nag xëy na peut-être Bombardier comprendre ko woon. Parce que moom dafa foog ne rek day ñëw daan xale bi dem. Waaye nag fekk xale bi am na lu mu làmbo loo xam ne bon du ko wax. Mais li ma leen waxoon rek, ne woon naa leen le 27 incha Allah dana am surprise bu am. Waaw, mënu ma ko sax tuddee surprise, parce que ñun daanoon nañ ko te déjà xam nañ Bombardier li mu mënee. Bon, bi ñëwee aussi confirmé wu nañu. Bon, Yàlla ja ànd na ak ñun, waaw.
Macha Allah, bi ngeen ñëwee confirmation bi, yaakaar naa ne Yàlla ànd na ak yéen, ngeen daanaat ko pour la deuxième fois. Mais père, dinaa la laaj tuuti ci ginnaaw retardement wu Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène yaakaar naa 18 heures la dugg si ci làmb ji. Lan moo nekkoon problème bi?
Ah waaw, problème bi nekk na problème boo xam ne, ah, vraiment dëgg la, man manager la, bugguma ko, parce que déjà retard moom boo ko xasee ba def rek da ngay perdre ses repères. Waaw, Yàlla def na nag man ma jiitu ci làmb ji.
Ba mu jiite aussi, maa ngi doon coordonné ak ñoom. Ñoom aussi ñu ngi bu ma départ, bu ma leen wooyee, ñu ne ma départ guñu. Mbër mi mi ngi ngembu. Ah, effectivement, bon, man toogoon naa aussitôt, bon, pour wax leen, pour xam déjà sax fi ñuy jaar ak yëpp, pour mu mën ko wax sécurité bi, pour mu mën a xalal leen ba ñu mën a dugg ci stade bi. Ah waaw, mais xëy na nag la nga xam ne moo ne ca biir, vraiment loolu man mënu ma ko wax. Waaw, li ma xam daal mooy daal vraiment retard moom baaxul. Retard moom vraiment baaxul. Waaw, loolu daal xam naa ne baaxul, parce que comme li ma la ko waxee rek, retard moom képp koo def rek da ngay perdre sa repère. Waaye nag xëy na peut-être Yàlla jàppale nañu waa ak dagg bi, loolu moom xam naa du mën a ñàkk. Waaw, parce que déjà léegi ma dugg ci biir pour xam lu mën a xew. Waaw.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy xool nag kii retardam yëpp, saa bu ñëwee day def exploit, parce que gis nañ diggante ma Balla Gaye 5 avril 2015 dafa tardé ba ñëpp yaakaar na Eumeu Sène du ñëw. Ba bin paree, Balla Gaye nekk si biir géew bi, Eumeu Sène a ngi toog ci mikaayam ba ñëpp naan lan la. Mu mel ni loolu mu defoon 2015 moom la defaat 2022. Loolu noonu tamit, est-ce que du tegtalam?
Ah, mën na nekk, mën na nekk, parce que xam nga man manager la. Déjà man li ma war mooy ma jiitu ci làmb ji. Bon, su ma jiitoo ci làmb ji, xool disposition yëpp. Bon, xool kii yeeg yëpp. Bon, ba mbër yu ndaw yi ñëwee, maanaam ñu topp ci moom, ma jëm leen a dugal aussi géwël yeeg yëpp yi tëgg. Bon, la nga xam ne nag moo nekk sama ginnaaw nag, muy par exemple ñu war a départ ci kër ga. Ah, foofu man du ma fa nekk. Li ma mën a def rek peut-être di jokkoo ak ñoom. Effectivement loolu laa def ba Yàlla def ñoom ñu agsi ci stade bi. Bon, mais comme li ma leen waxee rek, bon, retard moom wax dëgg Yàlla bugguñu ko, mais xëy na peut-être moom am na stratégie am li tax muy retard. Kooku moom xëy na peut-être bu ngeen ko laajoon dina ko gën a mën a wax daal, waaw.
Macha Allah, am na solo. Fii ñuy ñëw mooy si biir bëre bi. Si biir bëre bi, yaakaar naa ne dañu gis Bombardier boo xamante bi nii, dama yaakaar ne da ngeen a wax ak Eumeu Sène avant pour crochet droite bi nga xamante bi nii dooroon na leen ko 2018. Nan ngeen ci veillé ak nan ngeen ci tiré leçon ba jëlaatu leen coup bi, ba yéen a déclenché dóor ko, mu déclenché, ngeen jàppante génn saako yi, bi ngeen ñëwaatee ngeen déclenché jàpp ko ba daan ko? Nan ngeen def ba invité crochet droite bi?
Ah waaw, ni mu def ba éviter crochet droit bi, bon, c'est-à-dire que côté boobu peut-être li ma la mën a wax, soo ko laajoon entraîneur yi dinañ la ko gën a mën a waxal daal. Waaw, boo leen ko laajoon xëy na ci leen lay gën a mën a wax. Parce que aussi man manager la, parce que am na foo xam ne aussi du ma fa àgg ak moom. Waaw, c'est-à-dire que peut-être ci côté technique yeeg yooyu, peut-être man en tant que manager mënu ma fa àgg. Mais li wóor mooy xam naa ne waxtaan na ko ak ay entraîneur am. Bon, wax nañ ko ne ko stratégie bii ngay def ba nga xam ne peut-être waa ji du la touché. Waaw, loolu daal laa ci mën a tontu quoi.
Macha Allah, yaakaar naa ne ñi ngi ci cëppaandaw gi pour yeewi la nga dem ci li nga xam ne mooy activités yi. Seen prochain combat, comme yow yaay menacé bi, am na date wala amagul date, wala yéen a ngi waxtaan?
Bon, li ma ci dégg daal, dégg naa Makan keroog fii bi muy génn daal, ah, nee na daal ñoom seen bopp ñoo ngi dem xool daal pour xam lan la ñuy fixer après. Bon, mais lu wóor daal, bon, ñun danañ bëri ak Balla Gaye. Waaw, loolu daal xam naa ko ci. Bon, leneen nag moom wóoruguma daal, leneen moom wóoruguma.
Macha Allah.
Ci kanam danañ ci am lu leer daal.
Jërëjëf Père, lan ngay tàggoo?
Jërëjëf. Waaw, maa ngi nuyu waa du seen kii bi, seen lamb TV, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu amateurs yi, bon, di nuyu ñëpp daal, di wax vraiment ñi ñu doon ñaanal aussi ñu kon ni di ñu ñaanal rek, parce que vraiment ñun mënuñ leen a fay. Parce que Eumeu Sène vraiment ñun ñee ko bëgg, xale bi ñoo ko bëgg, jeunesse bi ñëpp ñoo ko bëgg. Mag ñi aussi dañ ko bëgg, parce que vraiment Eumeu amul benn problème. Waaw, en tout cas li ma koy ñaanal daal, ah, Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi ci li mu bëgg. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Ahmed. Yaakaar naa ne Père Ibnou lañ toogaloon di ménagère ki nga xam ne mooy Bombardier, di ko jaajëfal wax dëgg Yàlla ci disponibilité bi, di jaajëfal ki nga xam ne mooy Aline Gueye tamit, ménager wu Bombardier. Dégg ngeen li mu wax, nee na moom xamagul datu combat Balla Gaye ak Eumeu Sène kañ la, mais li leer ba leer mooy que Eumeu Sène jël na avance su Balla Gaye te dina bëre ak moom incha Allah lu yàggatul dara. Di leen jox di daje ba beneen yoon ci seen Lamb TV. Jërëjëf.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65, Siobati, votre quincaillerie de référence.